Monsieur de l'autre là, c'est vous le Aïcha.
Attention, attention Asma.
Aïcha, mi ngi noonu. Ginnaaw loolu nag, ñu dugg ci safar gi, ndaxte dañu koy dégtal suñu téléspectateurs yi depuis le premier safar. Dañ ci ànd ak Alassane Ñing bés bu nekk, daal di waxtaanee bërëb wala sax na kenn ci kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo sanc yoon wi, ba tax ne màggal bu amee ñëpp di daw di wuutu foofule. Dañ ci ànd ak Alassane Ñing, Mam Sidi bu yembee ñu dikkaat sur le plateau.
Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, di leen màggal ci weer bu tedd bi ñu nekk, muy weeru safar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu bëgg saa su nekk di leen indil ay pàcc ci yoonu murit, maanaam ay point ci yoonu murit, di leen ko leeral. Tey mu mel ni dañ leen indil benn leeral lu jëm ci ñaari jàmbaari Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasulillahi, ñuy ay liggéeykatam te ñu bëri di leen jaawale ndax seeni tur yi dañoo xaw a niroo. Ñaar ñooñu ñooy ñan? Kenn ki muy Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana, keneen ki di Serigne Modou Lo Dagana. Mu mel ni ñaari tur yooyu noonu ñu bëri dañ leen di jaawale te bokkuñu. Tey incha allahu dinañ leen leeral ñaari tur yooyu ak ñaari jàmbaari Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasulullah, ku ne fa ngi féete woon Serigne Touba. Kon ñu tàmbalee si ki nga xam ni mooy Serigne Modou Lo Dagana. Serigne Modou Lo Dagana dëkkul Dagana. Serigne Modou Lo Dagana Kokki Guy la dëkk. En 1903 bi Serigne Touba jógee Daaru Marnaan te tubaab bi exilé ko Mauritanie, si la sëñ Modou Lo Dagana, Serigne Touba yóbbu sëñ Modou Lo Dagana Dagana, mu nekk Dagana. Bu mu nekkee Dagana, maanaam lu waral la nekkam Dagana, maanaam sëñ Touba dafa bëggoon ay nit ñi koy fekk ci gànnaar. Dafa waxoon ay critères yi nga xam ne, ay melo yi nga xam ni maanaam nit ñi koy fekk ci gànnaar noonu nañu war a meloo ak ñan ak ñan ñoo ko war a fekk ci. Looloo waral saxub Serigne Modou Lo Dagana ba mu nekk Dagana, ba Dagana bi law. Yàlla def mu nekk Dagana yàgg fa lool ba am fa soxna. Kër gu mu nekkoon Dagana mi ngi fa, mbokki soxnaam soosu ñi ngi fa. Sëñ Modou Lo moomu moom moo des Dagana. Sëñ Moussa Ka mi ngi koy indi si Jazaawu Shakoor. Moom moo des Dagana yàgg fa lool, doon seet ak seetantal ñi nga xam ne ñoo war a fekki Serigne Touba gànnaar. Ba Yàlla def moom si boppam dafa wutoon gaalu boppam bi nga xam ni si disposition murid yi lay nekk. Gaal googu noonu yàgg na fa ba gaal googu noonu lépp taalib yi nga xam ne ñoo waroon seeti Serigne Touba daan jóge fépp fu ne si réew mi, si gaal yooyu nañ daan jël dem gànnaar fekki Serigne bi. Kookoy Serigne Modou Lo Dagana. Ba tey sëñ Modou Lo Dagana moomu moo fekk woon Serigne Touba Gabon. Ba Yàlla def bu mu ko fekkee Gabon, fekk mi ngi fekk Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasulullaay si fanam yu mujj Lambaréné. Am na ñu ni Mayomba la ko fekk, am na ñu ni Lambaréné, ndax foofu dafa am wuute. Am na ñu ni Serigne Touba si Lambaréné la mujjee nekk, fa la defee 2 at yu mujj yi. Am na ñu ni Mayomba la defee at yu mujj. Mais man dama bokk si gëstu yu may def yi, dama bokk si ñi wax ni Lambaréné la Serigne bu mujjee. Man foofu ñu ban si attardé wu, mais si gàttal sëñ Modou Lo Dagana foofu la fekk Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasulullah Lambaréné boobu. Si ni ba Serigne Touba ni ko boo demee ni wax maam Cheikh Anta Mbacke na ma seet si. Kon sëñ Modou Lo Dagana moomu noonu moom la sëñ Moussa Ka di wax si Jazaawu Shakoor, moom moo bàyyeekoo fii Sénégal yeewi ay soxnaam ni leen mën ngeen dem dem, parce que fii gisuma sama sëriñ bi Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasulullahi du ma dellu si waat. Yàlla def mu at bis bu mu fi jógee woon fii si Sénégal, comme ni ko sëñ Moussa Ka indee si Jazaawu Shakoor, ba bés boobu si at ma sa déwoon sa si lay doog a gisee ak Serigne Touba Xaadim Rasulullah. Noonu la ko sëñ Moussa Ka indee si Jazaawu Shakoor. Kon kookooy Serigne Modou Lo Dagana. Ñi ñaan suñu borom gën a yokk seeni leer, yal na Yàlla yokk leen jàmm, taas ñu seen barke. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam, cant ngërëm ñeel na ko moom Alassane Gning. Gis ngeen ni mi ngi ñuy waxtaanal kii nga xamante ni moom moo di Serigne Modou Dagana. Kon nag moom itam lii la liggéey ci yoon wi ngir gën a jëmmal ak gën a yaatal. Yaay booy, baax na trop suñu mag yi ak suñu pap yi, suñu kilifa yi, ñu ñaanal leen Yàlla, waaye tamit sàkku seen barke, Yàlla defal ñu jàmm te defal ko Sénégal. Yàlla nañu yegg ci màggal gi ak jàmm te dikkaat ci jàmm ak salaam te gën a gis yokkute, ndaxte dañuy naan yoonum Serigne Touba mii moom lu ci waay teg lu ne rek ren ba déwén dafay daal di ful. Kon yàlla na Yàlla ful lépp lu ñu fiy def te yàlla na Yàlla ful itam lépp li nga xamante ni moom moo di wàllum yokkute ci Sénégal ak ci bërëbu sedd bi di Touba.
Xam nga Asma, Sëriñ Bamba Xaadim Rasul, yal na Yàlla yokk leeram, taasu ci barkeem, nekkoon jàmbaari yonent boo xam ne moo ko waral turam. Dafa àndoon nag ay nit ñu fidèle, ñu loyal, ñu gëm, jaayante ak moom. Moo waral moom turam fayul, mais ñooñu tam ba léegi seen tur fayul. Mu wut ay nit yoo xam ne kenn ku ne teg na la fenn. Booba dañu doon gindi di ñu dimbali. Mais est-ce que léegi ñun xam na loolu? Ndax kenn ku nekk ki ngay àndal, boo ko joxoon li mu yelloo, mu jox la li nga yelloo.
Très bien.
Mais tabarkàlla, macha Allah, ñuy ñaan rek safar gi Yàlla nañ ko Yàlla fekkee te mu ànd ak tal ñi koy tàmbali.